Xam.
Ndax jigéen sayu matt la.
Mais da ngay teg say pion.
Saa yoo nee ma teg fii dem te ñëw, mën ngaa romb ku la ko gën a soxla ñëw yenu ko.
Mais attends, ton père, attends. Après?
Yéen Kajoor nag yéen laa wax.
Waaw, après.
Jigéen sayu matt la.
Léegi après?
Nga doxaan ko 3 at 4 at yoo xam ne ngay dal am xel.
Jeex na mu dem. Waaw.
Te Sofia jooy na barki démb daan ne am na ñoo xam ne doon lay fekk ngeen nekk ci seen biir bu neex, dégg nga, jànganoo école ba demandoo xaw ma fan, ñu ne na ko coppet kit sax à ce que mu génnee ko dëkk bi.
Jël daw. Dëgg la.
Après?
Ah, foofu
Kooku mooy sa jëkkër, c'est tout. Papa, kaay toog
Ah,
mooy loolu,
la may continuer.
après?
mooy li ma wax.
Nga uti keneen.
Nga wuti keneen.
Waaw.
Léegi la nga weesu na nga perte ko.
Noonu la yombee.
Loolu mooy kasara.
Dara nekku si. Loolu mooy kasara la.
Loolu noonu la yombee.
Il faut pas avoir des regrets.
Ubbi téléphone yi.
Ma ne attends, il faut pas avoir des regrets defal jigéen.
Dama ne ubbi leen téléphone yi. Sukki téléphone.
Mais benn
Ubbi leen téléphone yi, heure bi jot na téléphone.
sëy yaa ngi arrêté ci biir
Waaw, ubbi leen téléphone yi.
Yëpp te ngeen wala
Allo. Allo.
loolu amul.
Allo.
du la faale.
Ah yow.
Yow ni nga ñii ñoo ngi atte, ni nga ñii ñoo ngi atte.
Ma ne waxuma ñii, yow laay laaj ci ma lay laaj. Ñi sëy def ay millions ay milliards ci seen jabar mu xëy tas, ñooñu lan lañu? Dañu ñàkk.
Waaw.
Dañu ñàkk.
Ay 10 millions.
Sëy ak tas.
Ah, dañu ñàkk.
Dama ne 10 million nga def ko ci soxna, 20 million nga jox ko soxna, mu tas.
Waaw. Waaw.
Yow ba ngay dugal loola ca soxna sa, na nga xam ne nagu ngelaw la.
Waaw.
Bis bu ngelaw ñëwee dina ko yóbbu.
Yow.
Yàlla daal mooy dogal.
Ay waay, Yàlla
Dama Yàllaay dogal.
Non, yàlla day dogal, mais père.
Yàlla yàlla bay sa tool de. Dogalu Yàlla boo dem fekk fa tànku borom.
Ayca, nañ jël téléspectateurs yi 88 628.
Sëy ba nga dugal ay million, waxtu wu nekk na nga séntu mu tas.
La may maa ngi ñëw nga daaneel. Salaamaaleykum.
Allo.
Moo lay dagg de la
Allo. Sëy ba nga dugal ay million, na nga séntu waxtu wu ne mu tas.
Lu tax?
Waaw, ndax sëy waru dàll la. Allo.
Nay rek nay.
Sukki.
C'est te waxal labat continuer.
Allo.
Mais nag fi père nekkoon, fi père nekkoon, góor jël ay millions def ko ci jigéen.
88 628 89 90, allo. Allo, la may maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Dara nekk.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dama bëgg participer ci émission bi.
Père, yaa ngi may.
Ñu ngi lay déglu, yaa ngi en direct ci émission bi.
Ah, d'accord. Man maa ngi woote.
Yaa ngi woote?
Maa ngi woote Dallas te.
D'accord, yaa ngi Dallas, ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi jégalu nag bu olof yi leerul.
Ayca, amul solo.
Man je suis sénégalais da.
Par contre, réseau bi baaxul, donc il faut nga déplacer wu tuuti, on vous entend très mal.
Est-ce que
Allô?
Waaw, allo.
Oui. Allô?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi jégalu ci téléspectateur bi génn léegi. Salaamaaleykum.
Waaw, kooku nag Sen TV ah.
Waaw, yaa ngi en direct sur Sen TV.
Waaw, maa ngi nuyu yéen wax, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla soxal jàmm ci Sénégal.
Amin.
Amin.
Seen waxtaan di waxtaan am na solo.
Jërëjëf.
Ma bëggoon ci joxe tuuti sama xalaat.
Allez-y.
Réew mii di Sénégal dafa comme li ngeen di waxtaane, dafa bëri lu ci jaxasoo, lu ñu wuute. Ci wàllu sëy, ñaari way dencante yi mën nañu ñàkk bokk jikko wala ñu bokk ñàkk bokk fu ñu yaroo. Suñu bokkul fu ñu yaroo, bu ñu àndee, li ngeen di wax mën na ci feeñ. Wala ñu boo ñu bokk gox bu ñu dëkk, comme ku dëkk biir taax ak ku dëkk kaw, bu ñu sëyee mën nañu am problème bi ngeen di wax. Waaye bu dee comme ñi nga xam ne ñu ci kaw la, ñu jiitu àll ba la, nañuy sëyee mën naa bañ a am problème bi ngeen di wax yéen. Loolu daal laa ci amoon sama xalaat, ngeen baal ma.
Kontaan nañu. Jërëjëf papa. 88 628 89 90, ñu jël ki topp ci moom. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, noo def?
Sant alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka yitte?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ci émission bi laa bëggoon a woote.
Waaw, ñu ngi lay déglu, yaa ngi en direct ci émission bi.
Maa ngi direct en direct ah.
Waaw.
Lii ma maa ngi déglu léegi
Paa bi mi ngi wax ne ñaar ñu diggante góor bu fekkee ne ngor na jigéen nekk ak moom.
Ay at.
Maanaam mun ko weesu 2 at wala 3 at. Man li ma doon wax mooy sama jabar maa ngi ko ngor, maa ngi ko takk 2004.
Sa jabar yaa ngi ko takk depuis?
2004 niñ ma ko may.
2004.
Ba 2009 te saxuma ak moom.
2004 ba 2009 sekkook moom.
Voilà, te dama ko ngor kese, ñoo ngi génn, ñoo ngi nekk.
Waaw.
Ba 2009.
Waaw.
Kon ay nit bu ñu bëggantee dëgg-dëgg. Waaw, bu ñu bëggantee dëgg-dëgg. Non, non, non.
Waaw.
Après 2009 ma jógee ko dem tukki àll. Ma ñëwaat 2013 doog a seetal.
2013 nga soog a ñëwaat.
Ma doog a seetal.
Donc 2004 ba 2013.
Ba 2009, waaw, 2004 2013, maanaam ñoo ngi génn te musuma xam lu mu lamboo.
Muy 9 ans.
Waaw. Te kon ay nit bu ne li leen tax a jóg, xam ngeen li leen tax a jóg rek, mën ngeen a am sens. Bu fekkee nag bon da nga bëgg wuti ndaw si rek dem sa yoon, moom ñu ngi noonu.
C'est vrai.
Voilà.
Dëgg bu la.
Kon.
Ndeysaan, nee na papa moom ak soxnaam génn nañu 2004 ba 2013 te mosuñoo sekk dara, donc loolu c'est bien possible.
Waxuma li nga wax, teggiwuma li nga wax.